Justement, mu ngi doon Hadj Mansour. En tout cas, maire bu Khombole moom dafa daal di teg ab li nga xamante ni moom mooy plateforme naat naatal boo xamante ni peut-être dina permettre lu bari duggaat ci li nga xamante ni moom mooy ci commune bi, ndax du nekk exemple boo xam ni yenn ci ay maire yi nga xam ni boobaak léegi puusuñu paasuñu ñu jël ko.
Mënu ma koo jàppee exemple de fii ak gisuma lu mu def.
Ah oui.
Naat naatal slogan dong la, appellation la, da ngay poser acte. Gis nga Khalifa, ñun dañu sonn ci politique développement virtuel. Politique gu développement virtuel. Maire bu Khombole ak bu Caajaay ak bu Sandiara ak bu Fongolimbi bu Sokone laa ci yemale. Naat naataange, bég bégal, bay bayle, jaay jaayle, ça n'a pas de sens. Il faut mettre sur pied le concret, pas virtuel. Maire nani tabax naa ay, wallaay maa bëggoon a nekk maire, Khalifa, Khalifa.
Yii di nga nekk maire.
Ma bëgguma ko, non, bëgguma ko, non, bëgguma ko.
Demande sociale la nag de.
Du ma mës a nekk maire parce que bëgguma ko.
Demande sociale.
Billaahi bëgguma ko, non, billaahi bëgguma ko, Yàlla bu ma ko doon.
Ah oui.
Waaw, bëgguma ko.
Peut-être Soxla nañ ay maire.
bëgguma ko, wax dëgg Yàlla bëgguma ko.
Waaw, soxla nañ la de ak askan bi.
Bëgguma ko. Mami. Bindkat bi dafa wax ni boo bëggee nekk imam, bu ñu la bëggee def imam, na nga bañ doonte woon dañu lay dóor. Boo bëggee nekk noddkat, ñu ne la doo ko doon, na nga ñafe donte dañ lay rey pour nekk noddkat. Bàyyi ma nekk dénonciateur rek, nekk alerteur, mais bu ma responsabilité jiiteel askan wi seen moomeel, c'est trop lourd, dafa compliqué. Gars yi dañ koy fooy rek. Kenn ku nekk dinañ la laaj, kenn ku nekk dinañ la laaj li nga jiiteeloon askan wi. Càcc gi moo gën a woyof, mais ndëmbante gi nekk ci biir moo doy waar. Pour être un maire wala diriger peuple, ndëmbante gi nekk ci biir moo doy waar. Caay-caay gi nekk ci biir moo doy waar. Boo leen fréquenté, nekk seen biir, ngay comprendre dëggantaan. C'est un vrai réseau mafia, vrai réseau mafia boo xamante ni bii sexe, xaalis, drogue, corruption, deal rek moo nekk ci biir. Boo demee, boo fréquenté réseau gouvernance yi, maanaam ñi nga xam ñooy gérer bien wu askan wi ci seen biir réseau yi, ñi nga xam dañuy làqatu ci seen biir, ñëw ci seen biir, ñooy fréquenté bar yi, ñooy fréquenté auberge yi, ñooy fréquenté sexe, drogue, xaalis, détournement, corruption. Moo ci ëpp, moo ci ëpp. Yal na ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbi.
Ndeysaan, mun nga sax ñenn sax mun nañ jàpp ni attaque la. Et c'est la pure réalité, c'est la pure réalité. Waaw, loolu mooy li am ci seen biir. Dañuy cautionner sàcc, di défendre loo xam ne kenn waru ko défendre ci biir staff bi nga xam ni ñoom ñooy jige ñaale maire yi. Ok, loolu Parenthèse bu ndaw la woon.
Parenthèse.
Ñu ñëw ci slogan bi. Naka nga wax naat?
Naata.
Doon na ma neex boo duggee Khombole nga fekk fa quatre wala six café, café, je dis bien café, yuy jaay quatre wala produit kese doy na, quatre ou cinq produits yoo xam ne ay jus la, ay café la, ay beignet la, yoo xam ne made in Khombole dong lay doon. Commune bi moom ko. Et c'est fort possible. Bala ma jooy jàpp ñu ne gestion wu ñëpp mënuñ ci def commerce, c'est fort possible. Maire yi mun na am boulangerie, maire yi dafay am ay employés. Ni ñu def bu ut ay balekat bootu ci FERA pour FERA fayal leen ko, ni ñu def bu ut ay tàccukat boole leen ci seen cabinet. Bu ñu ko defee ut ay jeunes yi liggéey. Nañ ma waxal. Doon na ma neex bu duggee Khombole fekk fa ay kiosque yu ñu fa taxawal 100 % commune Khombole. Doon na ma neex nga dugg Khombole fekk fa benn atelier vulgarisateur boo xam ne commune ba moo ko supporté. Doon na ma neex nga dugg Khombole fekk fa benn fu ñuy laver oto, fekk commune ba moo ko tabax. Lan moo tax commune di jéem a tabax marché? Revenu non. Bu amee marché boobu, ñi koy contrôler ay nit non. Ñiy fayee ko impôt ay nit. Lu fa yóbbu courant ay nit. Lan moo koy garder? Ay nit. Même bu dee atelier vulgarisateur, même bu fekkee ay kiosque, pour nga soppi dundinu nit ñi. Bugguma appellation bu da ngay yokk yow ay subordonné, ay altoppe.
Suñu maire yi ñu bëri dañuy chercher pour yokk nombre seeni ay al toppe. Loolu moo jaaduwul. Mami, maire yi, il faut ñuy wàcc seen bopp, yëg ni ñoo nit ñi ñoo tolloo. Di nekk ci projet yi, di ci xalaat, di ci liggéey, di xëy comme nit ñi, di wàcc comme nit ñi. Ba ñu jël bureau def ko dëkkuwaay boo xam ni da ngay am ci biir ci say staff ñu lay sàccal suuf di la jox xaalis. Yow mënoo toog sa poche lu néew néew minimum am na 2 millions. Ki la koy indil danaan la poche bee daa vide, poche bee daa vide, nga ne ko jaayal ma ko, mu jaayal la ko ut duplicata. Bu la jaayal la jox la 2 millions, day jaayal boppam 1 million. Terrain bi ñetti nit ñoo koy moom, te yow doo ko topp, boo ko toppee mu topp la. Moo tax maire yi lu ñu am ci weccet dañu koy fayee la bor seeni ay suq. C'est un milieu très dangereux, très sale, Xalifa.
Yàlla musal.
Boo ci bëggee génn nag du dajale ay nit wala wax ne man gis nga man maire yi dañu maa convaincre gul Sénégal. Vraiment gisaguma maire bu ma convaincre. Parce que da ngay xam li ñu man, li ñu bëgg a def, li ñu mën a def ak li ñuy décevoir askan wi. Je donne un exemple. Man dama bokk ci ñi jëkk a soutenir Cheikh Issa Sall, maire Mbour, bi mu nekkee directeur ADM, ci mu taxawal benn association wala benn mouvement bu tudd Am Dem. Ma ko doon jàppale ci communication bi. Journée de lancement bi sax man demoon na, jëloon naa fa sax parole d'ailleurs. Parce que booba dama jàpp ni Mbour war nañu ko soppi. Parce que booba ci ay démarches yu Fallou Sylla maire Mbour doon def laa doon opposé wu. Pour ñu am maire bu bees. Bokk na ci Cheikh Issa Sall li ma doon xeex. Mooy benn terrain bu ñu jagleel ay sëg Mbuur, ñu protéger ko. Tey moom bi mu faloo mi ngi toog di xool ñuy dagg sëg yi ay terrain di ko jox ay nit. Te boo demee ci mairie ba ñu nit yëguñu ko, te ku am kayit foofu boo demee mairie baa la koy miiteel, te ñi miite kayit bi yëguñu ko nee nañu. Loolu mooy caaxaan. Yow ku am ku ñu dagg kër ci sëg yi jaay la ko, yaa koy defal kayit ba noppi nga ne yow yëgoo la xew.
Da nga ko doon xeex.
Da nga ko doon xeex. Cheikh Issa Sall ñëw fekk ñu defar ab dëkk boo xam ni bokkul woon Mbuur. Mu tudd Faloox ak ay ñoom Kër Madiagne. Mais comme Mbuur dafa màgg ba wër ko, maintenant quartier la ci biir Mbuur, impérativement day bokk ci commune Mbuur. Xawoon na nekk sax objet tuuti ba xam Mbuur lay bokk wala Malicounda lay bokk, vu que dafa jege kër Samba Lawbe, muy fi ñuy wax tey Madinatu Salaam bu Cheikh Béthio.
D'accord.
Cheikh Issa Sall ñëw fa ni képp ku amoon kër daf koy daaneel parce que quartier ba lotissement ba baaxul, te ab maire ni moom defoon ko.
Waaw.
Ñu ni déetawaay tey ba nii ma waxee ak yow tey nii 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 Xalifa, nii ma waxee ak yow, bu ñu ma weddee ma génne la léegi wax leen numéro acte kër. Ma wax leen léegi numéro acte kër goo xamante ni bi benn baay moo jënd kër may ko doomam, dégg baax na nga wax, may ko doomam bëgg a dem ci notaire pour justifier donation boobu. May gi may doomam kër gi, yóbbu kayitu kër gi ca mairie ba. Waa mairie ba ni ko acte bii de légal na, valable na, waaye nekkul ci registre bi. Maanaam ma nga ci registre bu ki xam ki Cheikh Sall lu mu tuddati.
Fallou Sylla.
Mi ngi ci registre bu Fallou Sylla, waaye nekkul ci registre bu Cheikh Issa Sall.
Waay.
Ba léegi nii kayitu kër gii ma lay wan nii nii nii. Samay investigation laa lijjanti ba gis kayitu kër gi, acte administratif bii nii. Bàyyi moo ko doon may doomam pour defal ko ko ci kanamu notaire. Notaire numéro bi mu dem ca mairie ba ñu ni ko nekk fii ci registre bi. Te kër gaa nga fa existe, borom dëkk fa moom ko, valable légalement. Ñuy jël ay numéro jàmbur ci ay actes yu nekk ca mairie ba di ko soppi ak di ko sànq pour ëllëg ki si biir bu ñu attaqué kooku ci justice, kooku day ñàkk. Mooy li dal paa bi démb Caaroy. Mooy ñooñu ñu génn paa boobu ndaw si dafa jënd kër gi ci internet. Yu mel noonu mooy xewaat.
Jàmm gën.
Jàmm gën yooyu mooy xewaat. Fi mu nekk nii paa bii kër gi même bu ko mayee doomam, notaire seet na ko seet gisul, gis ko gisul registre bi mu nekk. Ëllëg ki si biir ci suq yi nekk ci mairie bi, kenn mun naa jël kër gi jaay ko keneen. Bu ñu demee ci yoon, ki moom kër gii tey day ñàkk.
Day ñàkk waay.
Ki ñu sàcc jaay ko ko mooy am dëgg parce que moom moo nekk ci registre ba.
Njaaj dafa bari.
Te dañu koy antidaté à moins que mu jaral leen seen bakkan.
Parce que man dund naa lu mel noonu ak maire yi, maire yi campement Ngexoox, ay antidaté ci kanamu commandant DSCOS. Ma ni ko leen dongay mën a am ba kenn rot, ndax man xëccoowuma kër, man benn kër laa am, doy na ma sëkk. Mais kër bii bi ñu koy jënd 35 000 la ñu ko jënde woon, saaku ngooñ la ñu ko jënde woon. Ngooñ moom bi ñu ko solee maa ko doon teg ci charrette fajar di ko jaayi Mbuur. Temps yooyu saaku ngooñ 600 lay jar. Sama yaay di ko dajale ba ma 35 000 mu jënde ko terrain bi. Benn waaye jóge feneen daf koy nangu, mënu ko mukk, kii laa ci teg. Pour wax la njuuj njaaj yi maire yi nekkee, c'est-à-dire man maire benn laa ci mënut am confiance, benn benn nag bu Khombole ak bu Sandiara ak bu Fongolimbi bu Caajaay laa ci yemale. Parce que li ñu am ci potentialité dañu ko exploité wul. Li ñu am ci ay avantages dañu ko yéenewul seen peuple. Li ñu mën dañu ko deful. Léegi nag lay bi ñu jàpp mooy maire bi boo dem dañ naan maire yi amatuñu doole, communes yi amatuñu doole, communes yi amatuñu. Xanaa commune moom du mës a am doole. Commune boo dem seen budget pratiquement 70 ba 80% yépp fonctionnement la. 20% ci budget lu man te bu fekkee am na doomu dëkk ba koo xam ni dafa am ay connaissances dem uti ay partenaires, bu ñëwee mairie ba daf koy xeex ni ko doo ko fi wàccee parce que da ngaa bëgg a dugg ci wàllu politique. Campement loolu moo fa am.
Campement.
Maire campement Pape Diouf loolu moo fa am. Campement dafa fees dell ak ay gor yu baax yu am ay relation, ñu jàmbaar, ñu mën a uti ay partenaires, ñu mën a indi ay jumtukaay. Saa boo ñëwee ñu mën na de kii daa bëgg a politique. Du fi dugg.
Maa bëgg a daaneel.
Daa bëgg a daaneel, daf maa bëgg a xeex, daf maa bëgg a daaneel.
Ñu fàtte askan bi saa si.
Bëgg dina daanu.
Bañ dina
Bañ dina daanu. Man nag bu dee man dong yow ma dalal sax, man politique moo wanaa dee njaay. Waaye dinaa politique ci li lay daaneel. Ni ma def na Macky Sall, loolu moom na leer ci moom. Dinaa politique ci li lay daaneel. Moom ak Thierno Diagne ak Cheikh Issa Sall ak Maître Omar Youm ak ba ci Serigne Gueye Diop.
Serigne Gueye Sandiara.
Borom Sandiara.
Mais moom Nekkut fa.
Ba ci Waaw.
Borom Sandiara men.
Am na ku mu fa teg.
Xoolal kam fa teg ak équipe am, dañu xoolal dañuy changer commune yi.
Farata la de jamono ji.
Système doxalinu commune yi la ñuy changer. Yow demal Sandiara nga xool ñaata industrie la ñu implanté Sandiara. Et nga dugg biir Sandiara nga xool dund nit ñi Sandiara ba xam impacté na dara ci Sandiara. Tous lu dul ak ndóol.
Foofu kay.
Sandiara ak Malicounda seen domaine, seen forêt classée bi ñu déclassifié woon, ñu ni Macky Sall moo leen ko déclassifié. Ñu def ko benn domaine d'agricole xaw ma domaine, benn domaine de quoi encore sax, demal nga xool. Tous amu fa loolu, ay étrangers yi fa implanté ay usines, yàq environnement ba, tibb suñuy millions, sonal ñu dem. Non, ñun suñu maire yi mooy loolu. Koo ci waxtaane ay mbiram da ngay poser ay questions: est-ce que kii bëgg na Sénégal?
Doxaluñu de.
Puusuñu paasuñu.
Léegi nag am na beneen système bu ñu jël. Beneen système mu sàcc xaalis boo xam ne léegi commune boo dugg, commune yoon woo jaar, da ngay def seen benn panneau bu ngand bind "Bienvenue à Fongolimbi". Panneau boobu bu ñu la waxee facture bi li muy jar, daanaka mooy budget atum lëmb la. Wuy ma, panneau boobu budget atum lëmb la.
Bari na commune yooyu dugg.
Léegi loolu méthode sàcc la. Gis nga ci seen association des maires, séminaire yi ñuy def, ci la ñuy paasantee fu ñuy mën a dóore. Commune boo dugg am na "bienvenue".
Bienvenue.
Booy génn am na "au revoir".
Yéeme.
Wala ni ñuy changé Sénégal la ñuy changé maire yi. Maa la wax loolu. Maire yëpp nag daw nañu, ñëw nañu Pastef. Maire yëpp rallié nañu Pastef.
Loolu ma jaaxal nag, man loolu ma jaaxal.
Waxoon naa ko benn militant wu Pastef mu ma woon ci maire Sendou bi naan ma waaw moo ñu jàppale. Man ko yow yaa nangu ma jàppale la. Yow yaa nangu ki doon saaga Ousmane Sonko nekkal fi Macky Sall, nga ni moom moo leen jàppale yéen ba ngeen am doole fii nii, wax ko ci kaw.
Politique seexluwul de.
Yow loolu Yow loolu boo ko ñemee wax ko ci kaw.
nanguwul loolu.
Waaw, ki doon saaga Pastef jàppale Macky Sall tax mu falu fii nii. Coowal suuf am fii nii parce que adjoint am nga rek nga ni moo leen jàppale ndax nga nekk adjoint.
Kooku est-ce que Pastef la bokk?
Pastef ah nee na wax ko ci kaw set.
Ay, xalaatu ko.
Maa doxul ci seen yooyu ngeen di soppeeku mel ni kàkkatar.
Changement waaw.
Dañuy def changement, am leen courage bàyyi. Man li mooy li may wax maire yi, Bi ngeen fi nekkee, ma nekk fi, ngeen nekk biir APR, Macky Sall nekk fi di jàpp yi tëjee, ngeen may intimider, di ma natt, di ma noggatu. Laa leen dundul woon, laa leen keerul woon, waxuma la ak léegi. Dama leen di teg lu xeere pour ngeen abal ñu.
Place publique yi ñuy sàccee ñu baaxoo place.
Xoolal, dañ leen di teg lu xeere laa la wax nag. Sagam bi ñu amee doole lañ leen keerul woon, waxuma la ak léegi. Lu xeere lañ leen di teg pour ñu abal ñu. Meeru Macky Sall yépp nag.
Lu diis sax.
Lu diis.
Waaw kay kan.
Caaxaan.
Voilà, justement mu ngi noonu, ban jàngat ngay def ci li ñu mel?
Voilà, wax dëgg Yàlla, Mame Khalifa, on n'a plus besoin des slogans quand même. Xam lu ñu soxla ay réalisation.